Docteur Alioune Dione, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay.
Waaw, di fàttali ni yow yaay jëwriñ gu ñu dénk wàllum microfinance, économie sociale ak solidaire. Di fàttali itam commissaire scientifique nga bu yor wàllum économie sociale solidaire ca parti Pastef les Patriotes. Daanaka benn at tey ci xayma, ki nga xam ne moom moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ni nga ko waxee woon sànq ci njëlbeelu waxtaan bi, tandem Diomaye Sonko bi ni mel, bilan benn at bi lan lañ ci war a mën a tënk, monsieur le ministre?
Waaw, kon ñu gis ne Yàlla dafa def benn particularité ci ñoom ni ñu ñëwee. Parce que anam la boo xam ne ñëpp dëppoo nañu gis ne institution yi dañ ko salfaañe woon. Amul lenn loo xam ne no jooju ba àgg ci bëgg a reporter ay élections. Donc mu mel ni ab révolution moo am. La parce que peuple bi, parti bu jóge ci opposition tour, kon am na lu xew ci réew mi. Donc loolu day dugg ci li tax ñu war a bokkul. Ñi jàng science politique xam nañ ne bilan mooy li nga xam ne moom nga jaay askan wi. Abdoulaye Wade ba mu ñëwee am na mérite, def na waaye Macky Sall nii nga xam ne ñun moom la ñu remplacer fii, en réalité c'était la restauration des institutions, mu tegaat état de droit. Amul bilan, dafa làqatu ay réalisation, te réalisation yooyu boo ko xoolaat yu bëri yu ci am, ndax pour nga mën a jalgati, maanaam def mal gouvernance, foo nga xaalis boobu am loo ci rawale, def ay surfacturation. Kon président Diomaye jub la jubanti. Jubal foofu def nañu ab refondation à tous les niveaux. Ministère boo jël, bi ñu ñëwee liñ fi fekk ci li nekkul yoon, lu ci bëri arrêté nañ ko di mooy loolu lépp da ngay avancer di gis chaque jour, comme man ni ma koy dundee, ñu koy gisee. Ci biir loolu nag mën nga wax ne bilan bi bënti, ndax bilan restructuration la mën a nekk, parce que ku nekk xam nga ne réalisation ay 6 mois boo xoolee digg toogee te réalisation yooyu génn, donc dina am benn période boo xam ne waaw yow nga nekk ci préparer loolu pour yoonal bi ak tout ce qui se fait comme travail en amont, maanaam li war a jiitu. Waaye jubanti bi moom day loo xam ne mën nga ko def ci saase, waaye terewul nag am na ci yoo xam ne dafa am, day am dimension boo xam ne day jaar ci wàllu ay loi ak yu demee noonu, yooyu it mënaguñ ko pare léegi. Waaye boo jàppee ci secteur boo jël rek, am na lu ñu fa def loo xam ne kee ku nekk mën nga cee teg bët. Man jàpp naa ne communication bi ñu waroon def pour ñëpp gis ko sax, buñ ko defoon tey, dinañ gis ne 10 weer wala 11 weer yi ñu def dafa gàcceel maanaam lu tolloog 2 at ci ñoom wala même seen mandat. Su ma jëlee sama ministère par exemple, bi ma ñëwee fekk naa fi ay jumtuwaay yoo xam ne baax na ci lu demee ni loi d'orientation bu économie sociale et solidaire. Waaye li nga xam ne mooy jafe-jafe bi moo di ne loi boobu jëfewuñ ko woon, ndax tey dafa wax ne nañu identifier organisation yi nekk ci économie sociale solidaire, ñu jox leen agrément. Waaye ñoom 2 at 2022 ba 2024 ñu ngi joxe ñetti agrément rek. Ñun nag biñ ñëwee ci biir 11 weer bi joxe nañu lu tolloog 223 agrément. Te liggéey bi yëpp dañ ko def ci anam bu xarañ, gëstu bu xóot, ba gis ne dëgg-dëgg ñi ay organisation d'économie sociale solidaire, ñu doog leen ko jox. Yemuñu ci loolu, bañ leen ko joxee it ñu ci bëri gunge nañ leen. Bu ñu jëlaatee lu demee ni financement bi, ni ñu ko daan def, dañu daan séddale. Ba ñëwee ñu ne séddale jeex na, léegi dañuy dàkk jeexitalu xaalis bi. Nga xam ne tey ku ñuy jox rek dinañu wóor na yow da ngay liggéey, te dinañ topp ba xaalis bi dugg fa mu war a dugg, ngir mu gën a génne, mën a génne koom boo xam ne day am jeexital ci askan wi ak ñoom ci seen bopp. Kon boo jëlee foofu nga dem ci ndox mi ak Cheikh Tidiane Dièye, nga dem ci éducation ak Guirassy, nga dem ci mbéy mi ak Mabouba Diop, Mabouba Diagne.
Diagne.
Fépp foo ci dem rek da ngay gis ne résultat yu am solo def nañ ko ci diir bu gàtt.
D'accord.
Loolu nag li muy jur mooy fii ak 5 at yi dinañ def résultat yu gàcceel mboolem gouvernement yi fi jaaroon yépp nag laay wax. Ndax loolu it lu lees mën a wax la, parce que boo jëlee tey man lancé na, premier ministre lancé na benn programme boo xam ne daf ma cee soññ, coopérative productive solidaire. Ku nekk xam nga diggante premier ministre ak économie sociale solidaire, nga gis diggante président de la République Diomaye ak ni mu farloo ak ni mu ñu joxee ay instruction ci ñu jëlee ci ndóol. Boo jëlee ñaar yooyu ni ñu dajee, da ngay xam ne kon Programme bu ambitieux boobu war a créer fii ak 2029 10 000 coopératives productives solidaires. Mu nekk ay jumtuwaay yoo xam ne dina mën a dajale ay jeunes ak ay jigéen ñu bëri, ñu mën di liggéey, mën di def ay prestations de service, mu dëppoog SND bi di wax ne na économie sociale solidaire nekk jumtuwaay boo xam ne dafay soqale gox yi, dafay téye koom gi.
Waaw.
Donc économie déjà loolu ab bilan la boo xam ne mën nañ ci li nga xam ne posé nañ ko ci ak su ma la ko waxoon fii tey, benn exemple ma jox la ko.
Waaw.
Pour la première fois ñu def ay financement yoo xam ne dañ koy ciblé ci biir 2 weer, ñooñu dinañu liggéey ba rembourser seeni dette. Loolu moo fi waan am au Sénégal.
D'accord. Monsieur le ministre, comme waxtu bi bariwul, ñu tënk ko, waaye opposition bi ci li nga fi lim yëpp, jàpp ngeen itam ba ngeen ñëwee ba tey rupture bi ngeen adopté yéen a ngi koy amal. Ñoom nee nañ itam ci loolu reddition des comptes la ñu mën a jàpp ci seeni bilan ak justice bi ni muy demee itam am na ay lees waxul. Proposition loi interprétative bi nga xam ni mooy amnistie. Daanaka yéen daal nee nañ ci loolu rek ngeen tënku ñoom opposition gis ngeen leen sax ca Touba ak yéen ci kër xalifa général yi fii ci douane Sénégal.
Waaw, ñoom yàlla dafa dogal ñu wax naan bu ñu def règlement de compte, d'accord nañu de compte sax dañ ko war a def, parce que bu fekkee ne compte yi baaxul da nga koy régler. Waaye ala kulli haal reddition des comptes poulet dañuy nekk ci éternel recommencement, ndax mënuloo ñëw cim réew yow nga wax ñëpp askan wi it bëgg lu yi am, yow arrêté woo ko ba mu leer ba nga xamee ne président Macky Sall ñëw na, mu ñëw dal di am liste boo xam ne day waroon topp, nga xam ne daanaka politique la doon def, demul jusqu'au bout. Lu mu jusqu'au bout kenn la yoon wax dinañ ko moom dafa nekk lu war. Ñun ñii ëllëg buñ fi jógee dañuy résultat yooyu buñ ko defee fexe ba ñuy lekk xaalis bi ñu jël wala 100 at, ndax loolu dafa mos a nekk lu ñu soxla te ba tey jii mosul am Sénégal. Donc demande bu am doole la, lu leer laay wax. Askan wi yëpp dañoo bëgg ñu def reddition des comptes. Ñoom nag li tax ñuy jóg, xam nañ ne bu ñu ruubewul léegi rek résultat yi commencé di génn, parce que jalon yi teg nañ ko. Bu boobaa ñu amati benn chance.
D'accord.
Moo tax li ñu mën mooy ci commencement bi ñu jé jaxase xelu nit ñi, waaye lexaal xaalis bi nga xam ne seet gis nañ ne ay junniy junniy dañ koo jalgati mu dugg ci seen kër yi amaa biir ay sortie boobu. Dinañu fexe ba lépp mu teguwaat ci yoon.
D'accord.
Ñu jëlaat ko delloowaat ko réew mi, mën a liggéey réew mi.
Jërëjëf monsieur le ministre docteur Alioune Dione, amoon nañ mbégte lool tey dalal la ci émission bi.
Man maa leen di gërëm, di leen sant, amaat mbégte it ci jàkkaarloog yéen ci waxtaan yi.
Jërëjëf, di fàttali ni yow la ñu dénk wàllum microfinance, économie sociale ak solidaire.